Salaatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci weer wu mag wi ñu nekk, rawatina fukki fan yi nga xam ne moo ci mujj te ñu tàmbale. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dëgëral ñu ba ñu mën koo joxe ni mu ware, te Yàlla nangul ñu lépp luñ ci taxawee ci xeetu jaam Yàlla. Yàlla tamit jéggal ñu rëcc rëcc bu ñu ci gaar, te may ñu ci mbaaxam ñu fekk ko at yu baree bari yu ànd ak xéewal ak jàmm. Tey jii nag kon mooy doon ñetteelu jataay yi nga xam ne dañ koo jagleel lu jëm ci laaji diine. Ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud, moom doonul gan ci jataay bi ci laaj yi ak tontu yi ak tamit ci waxtaan yi. Tey jii moom la ñu fas yéene àndal mu ñëw ak ñun ci laaj yi nga xam ne rod na bàyyeekoo ci mbokk yi. Kon dañ koy bàyyee mu nuyoo, su nuyoo ba noppi ñu door a tàmbali liggéey bi incha allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk fi teew yépp, di nuyu itam képp ku sunu kàddu di àgg ci moom ak fu mu mën di nekk. Di ñaan lii Sëriñ Cheikh ñaan lépp rek, noo ngi ñaan noonu itam Yàlla nangu ko defe ko noonu. Tey ñaan mu dimbale nu ba nu mottali koor gi ci ni ma ko bëggee, defal nu lim ci dige ci aw yiw, fekkalawaat nu ko ay yoon ci ak wér ak tal. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna ci nuyoo bu am solo bi. Kon dañuy njëkkee ci laaj bi nga xam ne boroom day laaj ne laaye ji bi sunu boroom di wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, mu ne dafa bëgg daal ñu firil ko laaye ji.
Waaw, li mooy njëlbeenu téeméereelu laaya ak 85 ci saaru albaqara. Yàlla da ci wone ne weeru koor ci la wàcce alquranul karim. Alquran doon ak njub, doon itam luy leeral nit ñi di leen won aw yoon, doon lu leen di won luy tàqale dëgg ak lu dul dëgg. Loolu moo jot a ñëw ci laaj bi. Li mottali laaya ji nag mu ne weeru koor woowu yi nag ku ko fekkee na ko woor, ku ko fekkee na ko woor, ku ko fekkee te wéradi baa mu nekk ci tukki mën naa bañ a woor te fay ko. Ba ni laay jeex. Ñi nga xam ne nag man nañ ko waaye day diis ci ñoom lool lool lool, loolu ci njëlbéen ga la woon, waaye day diis lool, ñoom mën nañoo bañ a woor ñoom it te sarxe rek, te sarxe. Kon laay ji ci noonu da dikkee, waaye ñooñu nga xam ne nag sarxe mën nañ koo def lay wax ne ñoom bu ñu wooree nag moo gën. Koo xam ne bu wooree dana diis ci moom waaye teewut mën na ko, dana metti waaye teewut mën na ko. Ci njëlbéen ga la woon, waaye loolu dañ koo folli, dañ ko folli bu yàgg. Ci njëlbéen ga rek lañ ko folli, waaye dañoo maye woon ku mën a woor waaye koor gi dana metti ci moom waaye teewut mën na ko nag, dañ koo mayoon mu bañ a woor tey sarxe. Waaye ñu ne ko woon nag woor nag moo gën sarxe. Suñ Cheikh, kon loolu mooy laay jooji ci saaru Baqara.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy atteb jigéen joo xam ne du ràññeele diggante dereti baax ak dereti jàngoro?
Waaw, loolu de moom boroom xam-xam yi ràññeeleel nañ ko ko, bu ko mënut moom itam boroom xam-xam yi ràññeeleel nañ ko ko.
Nee nañ ko daal mbaax moom bu àggee nangami fan moom bu ca xasee àgg rek boo gisaatee leneen tam bu ko jàppee mbaax. Liñ koy defe mooy ku koy door a tàmbalee gis yoon wam ko njëkk a gis nam tolloon loola la ñaan mooy aadaam. Kon bu dikkaatee day jàpp ne lu toll noonu la koy gis, waaye bu àggee ca loola ba nopp muy gis dañ naan ko mën nga ca tegaat benn fan, ñaari fan ba ñetti fan te yem ci, te yem ci. Bu dellusiwaatee mu jàpp ne loolu mu mujj gis mooy mbaaxam, bu ko weesoo mu tegaat ci bis ñaar ñett, moom it di ko def noonu ba muy mat 15 fan. Bu xasee mat 15 fan nag du ko weesu moom. Saa bu matalee 15 fan rek lu ca topp da ko day jàpp ne du mbaax waaye ak wéradi la. Bu boobaa nag day sangu di julli, bu dee jamonoy koor la muy woor ba waxtu mbaax jotaat mu door a jàpp ne mi ngi ci mbaax. Kon dëgg-dëgg umpule gi daanaka amul jeexit ndax tënkal nañ ko ko. Bu ko munta ràññeele it nee nañ ko moom nangami fan moom bu ko xasee mat rek lu ca topp bu ko jàppee ci mbaax. Suñ Seex kon loolu daanaka ñàkk a ràññee moom boppam man koo ñàkk a ràññeele mën naa bañ a wàññi dara, waaye na xam rek ne lii mooy baaxam, baaxam mooy lim ko aadawoo gisam, lii mooy aadaam mooy lim ko baaxoo gis. Bu dikkaatee nar koo weesu mën na caa dolli benn fan wala ñaar wala benn ba ñaar ba ñett, li fekk muy mat 15. Saa bu matee 15 nag ca lay yem, moom du ko weesoo fi. Saa lu mu gisaat ginnaaw bi yëpp du ko jàppee mbaax. Sëriñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy atteeb kooru góor goo xam ne daal mani yu dafay faral di génn ci moom ci lu yomb, nga xam ne bu doon waxtaan ak soxnaam sax mani bi tàmbalee génn, mu ne kooku bu wooree loolu dal ko luy atteeb kooram?
Waaw, loolu dinañuy wax ne moom li ci yàq koor daal mooy bu fekkee dafa génn te lu ko baaxoo génne génne ko, lu ko baaxoo génne nag bànneex lay doon, bànneex bu ko baaxoo génne. Bu dee bànneex bu ko baaxoo génne moo ko génne kon day yàq koor. Bu fekkee nag loolu génnewu ko du yàq koor. Lii muy wax moom ci ne day gaaw, gaaw gi man naam daa gaaw am bànneex, bu gaawee am bànneex mu gaaw a génn kon day yàq kooram, kon day yàq kooram. Kon moom day moytu lu koy mën a yóbbee bànneex boobu, day moytu lu koy mën a yóbbee bànneex boobu. Ndax bu dee bànneex bu ko baaxoo génne la moom bu ko génnee rek day yàq koor. Te bu ko nit ki jubloo sax nag dañ naan day kafaara, mook ku dog te tey ko ñooyam, ku dog te tey ko te amul ngànt day kafaara. Kii nga xam ne daa def loolu baaxoo naa génne loolu mu def ko moom it te jublu ko, kon bu génnee kooram day yàqu te day kafaara sax. Bu fekkoon ne nag jubluwu ko kon koor gi day yàqu rek dina bànneex bala. Bu bànneex bu ko baaxoo génne amut nag kon bu génnee itam kooram du yàqu, sangu rek lay def waaye kooram du yàqu. Incha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Kii moom day laaj mu ne ndax natt yi ñuy def par weer kenn di teggi wala at kenn di teggi kenn nañu dëppoo, mu ne ndax loolu azaka da ci war?
Wax loolu de li ñu jàpp mooy asaka du ci war, waaye kenn ku ne la moomal boppam la asakay war bu ca dee war. Mooy ku bokk ci natt moom waxtu wi mu war a seete mbirum asakaam bu jotee day seet li mu am mu nekk ci loxoom wala mu nekk daal ci kilifteefam tam moom ko, day seet lool. Bu dee ci natt la nekk te teggeegut, mi ngi doon teg te teggeegut, kon lim jot a teg da koy limaale ci lim am, ndax day mel ne ab bor la buñ ko ameel, ndax dana ko teggi ji mooy dana ko fay.
Kon bu fekkee mi ngi teg te teggeegul, lim jot a teg buy xool lim am da ko cay boole. Bu fekkee nag teggi na te natt bi matagut, kon moom it lim war a tegaat mu des te mu war koo tegaat, day mel ne bor la. Bor la moom du ko limaale ci, da koy génne ci li mu am. Li mu am bay seet ndax asaka war na cëm déet ak lan la cay génne. Li mu amee ci bor da ko cay génne. Li mu amee ci bor nag li mu war a teg te tegagu ko te fekk teggi na ba noppi, loolu ci lay bokk. Waaye jëmmi natt ba ci boppam moom deesu ci génne asaka. Kenn ku ne mooy xool alali boppam moom ndax asaka war na ci wala déet. Natt bi nag mën na cee jeexital, ndax bu fekkee teggeegul lam jot a teg, loolu da koy jàppe ab bor buñ ko ameel, loolu da koy limaale ci lim am. Bu fekkee dafa teggi woon nag li des mu war koo tegaat, loolu da koy jàppe bor bu mu ameel. Bu boobaa lim am da ko ciy génne, da koy génne ci lim am, ndax dara li ci des dana mat lu asaka waram des. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne ndax ñi nga xam dañoo amee tawati asma, pompe yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo, bu ñu ko jëfandikoo ci jamonoy koor ndax day yàqu koor wala déet?
Waaw, pompe yooyu day moom day loolu yàggewut noonu, bi mu xewee yàggut. Kon mooy boroom xam-xam yu njëkk yi ñoom waxuñ ci ndax amutoon seen jamono. Moo tax boroom xam-xam yu mujj yi ñoo ci mën a wax, ñoo ci wax itam. Biñ ci waxee it dañ cee wuute, dañ cee wuute. Li tax ñu wuute ci it mooy li ñuy pompe muy dugg ci biir lañ ko jàppee moo wuute, lañ ko jàppee moo wuute. Mooy dafa am ñu jàpp ne ngelaw la rek, gaz la rek, gaz la boo xam ne day dugg, bu duggee itam du dugg ci biir bi, waaye ca xëtër ba lay dem. Xëtër bi nga xam ne ku noyyi fa la ngelaw lay dem, ngelaw loolu tam fa lay dem, day yombal ci noyyi ndax day mën foofu day fatt. Bu fa demee nag dana ko fattarti wala dana ko fattarti daal ba du fattati. Ku jàpp ne loolu la danaan ko du yàqu koor ndax ngelaw la te demut ci biir bi nga xam ne lu fa dem mooy yàqu koor, du ak lekk du naan itam. Waaye am ñu wax ne nag am na lu ca nekk loo xam ne xeetu ndox la, ay feppi ndox, lu mel ne feppi ndox, ay feppi ndox, lu mel ne feppi ndox da caa nekk, te dana ca am lu jàll ci biir bi. Boo kon dañ naan loolu day mel ni kon ndox mu jàll ci biir bi la. Loolu la ñu wute. Waaye li gën a wóor daal kon ginnaaw wuute gi amee na ci noonu, am na sax ñu wax ne moom daal day yàq koor rek mu jeex, am ñeen du yàq koor rek mu jeex, moo xam lu mu ci mën di doon du yàq koor, ñeen lu mën doon day yàq koor. Kon bu wuute gu mel noonu amee, dañ naan li gën a wóor kon mooy jàppe ko lu yàq koor, ba koo xam ne mënu koo ñàkk a def. Loolu ak wéradi la itam, ak wéradi moo koy waral. Ci wéradi sañ naa bañ a woor. Kon bu wéradee, bu ko loolu dalee mu dem bañ munta ñàkk a jëfandikoo loolu, bu ko jëfandikoo rek na jàpp ne kooram yàqu na. Bu jeneen jamono jotee ju mën a faye mu fay, mooy li gën a wóor. Waaye te wut wuute gi am na ci. Am na ñu wax ne sax bu fekkee lim koy daane bariwut, lim koy daane bu bariwut mën na ko jàppe lu yàqu koor bu bariwut, waaye bu baree nag mën na ko buñ ko jàppee lu yàqu koor. Yooyu yëpp day wane ne kon wuute gi am na ci. Wuute gu mel noonu bu amee rek dañuy seet la gën a wóor, la gën a wóor nag mu jàppe ko lu yàqu koor rek. Bu ko defee ci woor ba loolu dab ko, ndax ay crise lay doon, crise lay doon yoo xam ne bu dabee nit ki day mat, day def noonu door a mën a ànd ak sagoom. Boo crise boobu dabee ba mu def ko nag, mu jàpp ne bis boobu moom kooram yàqu na, mën naa jëfandiku di jëfandiku ba bis bi jàll. Saa bu ñu demee ba mën a fay mu fay. Sëñ Cheikh.
Kii day laaj mu ne baytu Sëriñ Tuubaa wii de la bëgg ñu leeral ko ko.
Muy li sëriñ bi di wax ne qad baata yaxriqu tibaaq fi leyli qasida wifaaq wal anbiyaau bittifaaq laa xawhu bitakarrum.
Waaw, bayit woo de ci Jazbul Xulub la nekk. Sëñ bi da ci wax ci al isra wal mi'raj, mooy rañaane bi Yàlla rañaane woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jële ko Makka yóbbu ko al masjidul aqsa. Loolu mooy rañaane gi. Ak nag yéege gëm ko yéege woon ba fa ko soob, mooy al isra wal mi'raj. Benn bayit bi kon day mel ne da ciy wax ci ñaar yépp, wane na yonente bi ci guddi gi mi ngi doon xotti asamaan yi, xotti asamaan yi. Loolu mi'raj bi da ciy doon xotti asamaan yi, ndax day yéeg ci asamaan yi, romb jenn teg ca jeneen, romb war ko teg ci jeneen ba fam yem. Waaye bi ñu jógee Màkka jëm al Baytul Maqdis it mënees nañ ko tudde xotti asamaan. Xëy na du ay asamaan moom, ndax loolu ci suuf, asamaan suuf si rek moom asamaan si gën a suufe la. Waaye ba muy dem ci miraaj bi nag doon xotti ay asamaan, di bët ay asamaan. Te it yonente yi ñoom ñëpp dañoo ànd dajeeg moom ci seen coobare, dajeeg moom ci warmaal ko, ci teral ko. Daje gi am na ci Isra, mooy bi Isra bi jóge Màkka ñëwaat Baytul Maqdis, bi ko Yàlla di laata yéege, jiite na leen foofu, jiite na yonente yi ci al Baytul Maqdis. Bi ko Yàlla yéegee itam dajewaat na, am na ñu ci dajeelaat. Kon daje nañu ak moom ci Baytul Maqdis bi muy laata yéeg ci al Masjid Aqsa, waaye am na ñu dajeelaat ci ñoom itam bi muy yéeg, ndax am na asamaan yooyu su ne am na ku mu fay fekk wala ñu fay fekk. Kon sëñ bi day melal foofu rek rañaane gi ñu rañaane yonente bi ak yéegee gi ñu ko yéegee, ak it ni ñu ci dajeeg yonente yi, ñu nangul ko, warmaal ko, teral ko, jiital ko. Suñ seet.
Kii moom nee na benn waaye nii boo xam ne dafa faatu mook soxnaam ak seen doom ju góor ci benn accident boo xam ne daal xamuñu kan moo ci njëkk a faatu. Mu ne kon ñooñu nan la ñuy donante ci seen biir, diggante góor gi ak soxna si ak doom jooju?
Mooy ñëpp ñu faatoondoo rek, buñ faatoondoo wut itam ñun daal yëg nañ ne ñoom ñëpp génn nañ àddina te xamuñ ku ci jiitu ak ku ci topp ak ku ci topp. Xam nañ ñoom ñëpp ñoom génn nañu àddina te noonu xamuñu ku ci jiitu ak ku ci topp ak ku ci topp. Boobaa dañ naan rek ñoom kenn du ci donn moroom ji, kenn du ca donn moroom ja, moo xam ñii la moo xam ñeneen la, mooy ñëpp ñoo xam ne rek ñu mënoon a donnante lañ. Bu fekkee dañoo faatu te xamuñ ku ca njëkk a faatu, kon du ñu donnante, ndax ci sarti donn da caa bokk ki donn mujj ci dund gi ki muy donn mujj ko ci lu mu gàtt gàtt. Mujj ga ne dañ koy xam, dañuy xam ne moo ko mujj ci dund gi lu mu gàtt gàtt. Buñ xamut ne diwa mujj ci dund gi rek du mën a donn ka ca des, ka ca des xamuñ ne moo mujj ci dund gi moom it du mën a donn kii. Kon bu demee nii daal kenn du ci donn morom ci. Buñ xamee nag ne kii moo jiitu ci topp ci, lu ñu jegee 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 ka mujj day donn ko jiitu, ka mujj day donn ko jiitu. Mooy lam ci waroon donn kon dañ koy boole ci alalam ji nga xam dañ koy donnaat moom, waaye day donn kon ko jiitu. Buñ xamut nag ku jiitu kenn du ci donn morom ji insha Allah.
Kii mu ne lan mooy atteb jël ab kaamil wala alquranul karim jox ko koo xam ne du ab jullit ndax da cee bëgg a gëstu lislaam?
Waaw, lii cosaan day mooy dañuy bañ loolu, dañuy bañ ku jox alquran ku dul jullit. Ndax yonente bi dafa tere woon Te jamono yooyu nga xam ne am na réew yoo xam ne ñu dul jullit ñoo fa ëpp lool lool lool, da daan tere ab jullit di dem ci di tukki ci béréb yooyu di yóbbaale alquran. Waaye ñu jàpp ne li taxoon mu koy tere mooy da doon ragal ñu man koo foyee wala ñu mën koo doyadal wala ñu mën koo sabote. Loolu ci lañ natt ne kon jox ko ku dul ab jullit waree su ko def ndax ragal ca loola itam, ndax ragal ca loola. Kon loolu mooy cosaan bi. Waaye mën naa am nag cosaan loolu itam mën naa am lu ko woyofal. Moo dina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bindoon ne bataaxel di ko yónnee ay buur yoo xam ne du ñoon ay jullit, te doon na ci bind alquranul karim. Kon dëgg-dëgg li ñu war a xool mooy rek ndax ragal nañ ci ñu doy dal ko wala déet. Buñ ko ci ragalul rek, rawatina nag ñu séentu ci, ñu mën cee séentu njariñ, mooy ñu mën cee séentu ne kii bu jàngee alquran bi Yàlla mën na ko cee gindi, te ragaluñ ci ak doyadal bu ñu doyadal alquran bi. Foog naa bu demee noonu nag nu xool ne yonente bi defoon na ko, mën nañoo jàpp ne boobaa du wàññi dara. Kon ku bëgg gëstu ci lislaam te ragaluñ ci moom buñ ko joxee alquran mu doyadal ko, mooy dana ko wormaal. Mën naa amit bu ko jàngee mën naa am Yàlla gindi ko ca. Loolu foog naa ne mën naa bañ a aay buñ gisee ne yonente bi defoon na ko, buñ xoolee loolu te defoon na ko. Ñu doon bind ay bataaxel di leen woo ci lislaam te nekkuñu woon ay jullit, am na ci ñoom seeni bataaxel ay laaya alxuraan karim boole na ko ci. Cosaan la nag ni ma ko waxee moom mooy lu ñuy bañ la, ndax waaye la tax ñu koy bañ foofu lañu war a xool rek. Bu loola amul man nañ war nañ ko mën a bañ a bañ, rawatina bu fekkee dañ caa séentu nag njariñ. Sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne ndax koo xam ne dafa fàtte yéene ba xëy bëgg a woor, ndax ak wooram dana baax?
Déedéet nag, na kooru farata moom nit da koy yéene balaa fajara jàll, mooy lu jiitu fajar wala lu tolloog fajar ci la koy yéene. Bu yéenewut ba fajar jàll rek, ba fajar dugg rek, boobaa bis booba moom du doonati bisu kooru farata moom, ci moo xam ci ngër mi la, moo xam ci yeneen ngër yi rek. Ñu néew a néew a néew rek ñoo ci wax ne mën naa nekk bu dee kooru farata, waaye ngër mi moom mënu cee nekk. Ñi ëpp ëpp ci yeneen ngër yi itam mënu caa nekk. Koor bu dul farata la ngër mi ba tey nee na mënu cee nekk moom it, koor gu dul farata it mënu cee nekk. Nit ki moom day fekk mu yéene koor gi lu jiitu fajar di jàll. Yeneen ngir nag am moom wax nañ ne bu dul farata moom mën naa nekk. Nit mën naa xëy yéene wutoon koor ba yoor yoor mu door a yéene koor ngàtt nga ci lu génn ngir mi. Bu dee ngir mi nag koor googu sax balaa wér dañ koy yéene lu jiitu fajar di weesu. Bu dee farata moom daanaka mën nañ ne amul kenn ku wax ne mënees na koo yéene ginnaaw fajar muy wér. Kon ki yéene wutoon daal bu fajar jàll wala ba fajar jot ba dugg, day xam ne kon bis booba rek mënta nekk kooru farata ci moom, mënta nekk koor ci moom. Bu dee ci ngir bi mënta nekk koor boppam rek, moo xam farata la moo xam du farata. Sëñ Cheikh.
Kii moom dane ab taawa ngi nii boo xam ne dafa ànd ak i rakkam, nee na seen bàyyi faatu bàyyi fi ay nag, nee na taaw bi jël nag yi jaay ko, xaalis bi mu séddale ko ñooñu mu bokkal, waaye ñëpp a ca tolloo. Te nee na loolu nag miraas la ko tudde. Muy laaj ba xam ndax jëfam jooju baax na wala déet.
Ah déedéet, miraas moom luñ jël lépp rek séddale ko ñëpp tolloo la ci rek mu jeex.
Xanaa bu fekkoon ne, te loolu leerut lool ci wax ji, bu fekkoon ne ñi ko war a doon, ñi fi bàyyi te ñu war koo doon ay doom rek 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 lañ, ay doom rek la fi bàyyi te ñu war koo doon, te doom yooyu itam seen cere yi tolloo, moo xam dañuy góor yi kese wala ñuy jigéen yi kese. Bu demee noonu, loolu nag leerut ci laaj bi, waaye bu demee noonu moom ñii baax na, ndax nii lay dem, nii lañ koy war doxale. Bu doon ne ñu ci bàyyi ñu war koo doon ay doom rek lañ, te doom yooyu itam ay góor rek lañ wala ñuy ay jigéen rek, kon moom dañ koy séddoo te dañ ci tolloole. Waaye bu demewut noonu rek du demee nii, bu demewut noonu rek du demee nii. Nit mën na koy jóge bàyyi fi ay doom wala bàyyi fi ñeneen ñu koy doon, wala keneen ku koy doon. Mën na fee jóge bàyyi fi ay doom itam góor ak jigéen, bu dee góor ak jigéen duñ tolloole. Bu fekkee bàyyi na fi keneen ko war a doon itam, doom yi sañ ñoo jël lépp ndax moomuñ ko ñoom rek. Kon daal mi ngi aju ci doom yooyu muy wax, ndax ñoom rek la fi bàyyi ci ñuy doon, ak it ndax doom yooyu ay góor rek lañ wala ay jigéen rek lañ. Lu ci am lu dul lii rek, kon moom du doxe nii mu ko bëgg a doxale, jaay lépp rek séddale ko ñëpp tolloo la ci incha Allah.
Kii moom nee na koo xam ne dafa juddoo ci ay jullit waaye baayam du jullit, ñu tuddee ko turu jullit, ndax loolu dana tax ñu mën koo jàppee ab jullit?
Waaw, bu dee xale dëgg-dëgg diine dëgg-dëgg dëgg-dëgg, bala ñoo xam dëgg-dëgg diine nit day nekk muskàllaf ba tànn. Bu ko nekkagut nag dañ koy àtte ci fi mu màgge ak ni mu màgge, fi mu màgge ak ni mu màgge lañ koy àtte. Bu fekkee dafa màgge ci biiru jullit, dafa màgge ci biiru jullit, bi màggee ci biiru jullit ñi itam di defandoog ñoom la ñuy def ci wàllu diine, kooka dañ koy jox àtte jullit ak baayam lu man di doon. Ginnaaw moom ci biir jullit ñi la màgge, te bi màggee ci seen biir it daa ànd ak ñoom ca la ñuy def. Man nay julli, man nay woor, li ñuy def loo xam ne mbirum diine la caa ànd ak ñoom, dañ koy jox àtte jullit, duñ xool baayam lu mu doon. Safaan bi it bu amoon noonu lay demee. Bu màgge woon ci biir ñu dul ay jullit, moom it di def la ñuy def ñoom ci wàllu diine ànd kook ñoom, kooka dañ koy jox àtte ñu bokk ci diine jooju. Kon duñ xool rek baay ji, waaye ñi màgge ci seen biir te ànd ak ñoom la ñuy def ci wàllu diine, ñooñu lañ ko jox seen barke. Bu fekkee kon fii nii ma ko waxee la demee, ci biir jullit ñi la màgge, ànd nag ñoom itam la ñuy def ci seen wàllu diine, bu bàyyam dul jullit itam moom àtte jullit dañ koy jox suñ.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne koo xam ne dafa takk ab ñaareel, ñaareel bi ak aaw bi ñoo bokk benn dëkk bu nekk, waaye ñaareel bi sëy seegut, mu ne kon ndax da koy jox ay ni muy joxe aaw bi ay wala déet?
Waaw, ko jox ay moom dana ko jox ay, dana ko jox ay, waaye nag duñ sart ñu tolloole ku sëy si ak ku sëy siwut, ñoom ñëpp ay soxna lañ, te soxna su ne yeyoo na ay, waaye nag ki sëy si ak ki sëy siwut kenn du wax ne dañuy tolloole ak ay, waaye dañuy seet lu mën a nekk, dañuy seet lu mën a nekk, moo xam dañoo bokk benn dëkk, moo xam bokkuñ benn dëkk, dañuy seet la mën a nekk, ñu waxtaane ko ba juboo ko tam mën a nekk, ba juboo ca tam mën a nekk, te góor gi man ko maanaam, waaye duñu wax ne dañuy tolloole. Waaye nag dana amuk ay it nag, dana amuk ay, donte benn yoon lay doon ci weer yi wala benn yoon ci ay bis wala lam man daal tam lam man tam yenu maanaa rek dañ cey dëppoo, waaye nag dana amuk ay. Waaye nag du wax ne day tolloo Ci sëy si moom nekk ci kër borom kër bi sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne ndax ab jullit sañ naa julli ci barab boo xam ne xamul ba xam ndax laab na wala déet, wala bu ñëwee daa war a laaj ba xam balaa muy julli?
Waaw, ku ñëw ci béréb xamut laab nam laabut, waaye amut itam lenn luy tax mu jàpp ne laabut, amut lenn luy tax mu jàpp ne laabut, na ko jàppe lu laab rek, kenn laaj loo ko dara itam, na ko jàppe lu laab rek. Bu doon nag béréb bopp la ñuy gën a séentu mooy laabut, la ñuy gën a séentu mooy mu bañ a laab, waaye taxut nag mu xam ne laabut, booba kon mën naa laaj moom, ndax fii liñ ci gën a séentu mooy ñàkk a laab gi lañ gën a séentu, waaye nag amul firnde ci ne laabut, booba mën naa laaj. Waaye bu demewul noona nag, béréb la daal boo xam ne rek moom daa xamul nu mu demee rek, loolu kenn sant ko mu laaj. Ginnaaw béréb la boo xam ne bu mën a laab la rek, séentuwuñ ak ñàkk a laabam, séentuwuñ, gënuñoo séentu ak ñàkk a laabam, kon kenn du ko laaj, kenn laaj loowu ko, na ko jàppalu laab rek julli. Bu xamalee boppam ne laabul nag du fa julli. Bu fekkee dañoo gën a séentu ak ñàkk a laabam it, boobaa nag mën naa laaj ku fi dëkk.